Léegi xarfu sart bu fi'l jógee ci kanam, fi'l dañ koy muamala muamalatul ism, dañ koy jëfandikoo comme ni ñuy jëfandikoo tur wala masdar. Léegi yonent bi ne man ahdasa, képp koo xam ni sos nga, man nekk xarfu sart, ism bi dañ koy, fi'l bi dañ koy jëfandikoo muamalatul ism. Léegi as sart bu ñëwee ci kanamu tur wala mu ñëw ci kanamu verbe boo xam dañ koy jàppee comme tur, dañ koy jëfandikoo comme ni jëfandikoo tur, tufiidul am, dafay nekk lu général. Kon képp ku sos, su yemoon foofu, même sos ci diin, sos ci àdduna sax baaxul. Bu yonent bi yemoon foofu ne képp ku sos, kon sos boo indi baaxul. Mais da ko taxsiis fii amrina haza, ci suñu diine ji. Léegi kon wàllu àdduna génn na, kon ku naan la sol ay verre, sol ay basin, sol ay kabila, ay caméra, ay portable, ñu ne la bu yonent bi yemoon ci man ahdasa, dafa généralisé, mooy képp ku sos, mais daf ko tënk ci fii amrina haza. Moom arab lay wax te dégg na arab, xam na ne su dee man ahdasa lépp dugg na, mais yonent bi dégg arab bi mu dégg arab te diine tax muy wax, mu ne fii amrina haza, moom précisé ko, def exception, mooy suñu ngir mi, suñu diine ji, maa laysa minhu, loo xam ne bokku ci, lu ci bokkul bu war, su boobaa dañ koy delloo. Yow nga ñëwaat ne waaye yonent dane dafa wax ni lu ci bokkul, léegi man li ma sos ci la bokk. Ñu ne la yow moom sos dèjà dañ ko tere, parce que dama iyaakum wa muhdasatil umuur, sos la tere sos. Kon yow li nga sos mënu la bokk parce que dafa tere sos. Benn beneen bi, li mu wax ne min amri maa laysa minhu, lu ci bokkul, loolu la ñuy tuddee al kashfu ci li nga xam ne mooy usulul fiqh wala ci ilmul mantiq, mooy as-sifa al-makshufa wala as-sifa al-kashifa. Yàlla ngi wax ci Alquran: wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultaana. Ngeen bokkaale Yàlla ci loo xam ne Yàlla wàcceewu ci lay. Yàlla am na bokkaale bu wàccee lay? Ban bokkaale la? Kan moo mën a cité bokkaale bu Yàlla wàccee lay? Léegi kon maa laysa minhu, même chose la, même chose la. Mooy dafa nekk loo xam ni day wane ne mënu cee bokk. Bokkaale bu Yàlla wàccee lay mënta am. Léegi yow it mënoo sos loo xam ne bokk ci. Kon bu ne lu ci bokkul, nga ne man li ma sos ci la bokk, mënoo sos lu ci bokk, mënoo sos lu ci bokk, dafa mën a nekk. Loolu moo bàyyi xel. Ñeenteel bi mooy takzibu da'wati rusul wa raddil haqq, wa raddul haqq mooy weddi woote yonent yi ak delloo dëgg. Ànd ak ne da lay leer ne li ngay weddi nii xam nga ne dëgg bu wér péng la. Loolu borom bi nee na ci làmmiñu Firawna. Firawna bi Moussa ñëwee ak Haarun di ko woo, dafa weddi woote Haarun ak woote Moussa, te leer na ko ci biiram ne Haarun ak Moussa ñu koy woote. Loolu borom bi wax ne wa jahadu biha, dañ ko weddi ci kaw nii rek, wastayqanatha anfusuhum, waaye ci seen bopp leer na leen, dañ ko teg ci zulman, ci ak tooñ rek moo tax mu weddi, wa uluwan, ak rëy rëylu ci kaw suuf, parce que waxoon na ne ana rabbukumul aala, bëgg a féete kaw. Yàlla ne waaye xoolal Firawna ak aw nitam, fa kayfa kaana aaqibatul mufsidin. Xoolal mujj ñi weddi woon Yàlla fan la mujj. Yàlla nettali ci sàmm ci làmmiñu yonent Yàlla Saalix bi wax ak nitam: indi leen ma ay preuve. Gaa yi ay preuve, ñu ne ko preuve yi indi doyuñ ci mooy gëléem gi ànd ak doomam ci montagne bi xar. Waa dëkk bi taxaw ne léegi ñun daal mooy juróom-ñeenti kilifa yi ñëwoon ci dëkk ba, nga xam ne ñooy mag dëkk bi, juróom-ñeent la. Ñu ne Saalix bi dañoo sonal. Ñoom juróom-ñeent ñoom jël décision. Xoolal juróom-ñeenti nit, juróom-ñeenti nit jël décision ab dëkk ne Saalix buñ ko mënta rey parce que moom ci njaboot gi la bokk, gëléemam gi moom nañ ko rey parce que sonn nañ ci mbiram. Juróom-ñeent rek ñoo jël décision, waa dëkk ba yëpp ànd ak ñoom. Yàlla bi muy wax dafa condamné juróom-ñeent yi, condamné waale waa dëkk bi parce que ñoom dañ cee ànd. Moo tax ku def loolu nga ànd ak moom ca loola, yaa ngi taawun ci ismi wal udwaan. Moo tax ñoom Yàlla bi muy mbugal, mbugal juróom-ñeent la leen ci ñoom nitu yonent Yàlla Saalix yi, muy waa Samud, dafa mbugal waa dëkk ba ndax moo leen caa ànd dañ caa bokk. Borom bi ne Saalix ne leen: wala tutii'u amral musrifiin, bu leen topp yàqkat yi, juróom-ñeent rek lañ ci dëkk bi. Allaziina yufsiduuna fil ardi wala yuslihuun, ñoom dañuy yàq duñ defar. Juróomeel bi mooy dem làqu ci ku dul Yàlla ak yaakaar ni fii ci àdduna am na ku la mën a protéger, am na ku la mën a aar, am na ku la mën a yéegu, am na ku la mën a moytuloo, wala koo xam ne mën ngaa làqu ci moom ba loolu woo ko ku dul Yàlla, wala dem di woo ay nit ñu faatu. Loolu ci yàq diine la bokk, te muy xususiya. Soo ko waxee ñoom da ngay diingat rek, da ngaa bon rek, Alquran ko diingat, diingatuñ ko. Borom bi ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya, woo leen seen borom di ko ñaan, ñaan boo xam dafay ànd ak toroxlu ak suufee seen kàddu. Innahu laa yuhibbul mu'tadin, Yàlla bëggul ñiy bew ak di ëppal ci wàllu ñaan. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ngalla waay bu leen yàq ci kaw suuf gannaaw bi ko Yàlla defaree. Wad'uuhu xawfan wa tamaa, ngeen di ñaan Yàlla ànd ak ragal bu ànd ak suufeel sa bopp ak xemmem ci li ngay ñaan. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, yërmande Yàlla jege na ñi rafetal. Juróom-benneel bi mooy baxsul mawazin wa tatfif bil kayli wal mizan, mooy ñàkk a matal nattukaay yi ci diggante jënd ak jaay.
Bokk na ci li nga xam ne yàq na ci wàllu suñu borom daf ko tere te lu tasaaroo la ci milieu commerce. Borom bi ne fa awful kayla ci làmmiñu Shuayb, parce que aw nitam dañu fraude ci wàllu commerce. Shuayb ñëw ne leen fa awful kayla, ngalawaay mataleer nattukaay yi, wal mizaana, balance su ngeen di natt na balancé, bu mu daanu de, waaye na balancé, parce que waru daanu, dafa war a tolloo muy balancé. Léegi nag nga dégg ko ne daanu, waru daanu, su daanoo mooy fii moo mais li ñu wax mooy balance ba dafa war a balancé, mooy ñaari yee tolloo, poids bi fi nga ko teg ak marchandise bi ñoo tolloo. Wal mizaan ak nattukaay, wala tabxasu naas ashyaahum, ngalawaay bu leen di sàcc nit ñi, di siif ak di leen nax, di jël seen yëf ci loo xam ne ñoom xamuñu ko. Wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa, su ngeen ko defee yéen ngi yàq ginnaaw bi nga xam ne Yàlla defar. Ataqaatu fil arham, mbokk yi,